Mooy li édito bi wax rek, da ko junj, muy travailleurs yi nga xam ne tey ñi ngi liggéey boobaak léegi. Da ngay gis de indépendance jusqu'à présent, li nga xam ne mooy cahier de doléances yi day fekkante ci table chaque premier mai. Dafa mel ni daanaka benn xewit la, phénomène lay, maanaam symbole lay doon boo xam ni nañu dem def défilé, nuróole, dem dugg palais, jébbal cahier de doléance bi président de la République, après continuer waat nekk cahier de doléance yoo xam ne tey revendication yi ciy nekk, yoo xam ne da ngay ñëw de 2010 wala 2009 wala 2014 mbaa 2017 ba tey, da ngay gis ñu naan la li ñu signé woon ay accord ci at tel at tel, ba tey des na point bi, des na point bi, des na point bi. Kon après, est-ce que jar na ñuy jébbalewaat cahier de doléance, di dolliwaat yeneen ak yeneen yoo xamante ni? Il fallait que li édito bi Hadj Mansour wax moo ci am solo, moo di ni nañu xool rupture bi ñu wax ci doxalin bi réew mi yëpp, changer régime. Ba régime bi changé, ñu am ay autorités yu bees, ñu indil ñu beneen méthode, beneen doxalin boo xam ne nii bokkul ak ñi fi newoon. Loolu nag dafa war a laal pàcc yëpp ak secteur yëpp. Moo tax it il fallait que système syndicalisme bi nga xam ne miinoon nañ ko ak doxalin bi ak ni ñu daan revendiquer, donte mënta ñàkk, force la, mais doxalin bi tamit il fallait que autorités yi xool nan lañ koy jéem a soppee ci li nga xamante ni daanaka moom mooy wàllu cahier de doléances yi, ngir gën a taxawu liggéeykat yi ba ñaare jàmbat mënta ñàkk, jafe-jafe mënta ñàkk, mais su boobaa dana doon loo xam ne lu néew lay doon, parce que mënoo maase satisfaire ñëpp. Ñëpp mënuñu amandoo li ñu bëgg, loolu mënta nekk, Yàlla sax defu ko, jox na ñii, xañ ñii. Kon il fallait que su boobaa nag dana wàññeeku. Beneen bi si des, Xalifa, mooy fexe syndicalistes yi ñu dimbaliwaat liggéeykat yi nga xam ne ñi ngi ci ay jafe-jafe, ay gàllankoor yoo xam ne tey entreprise yi ñu nekk ñemuñu sax intégré ci benn syndicat ci biir, parce que ñi nga xalaat bu ñu bokkee ci syndicat ñu dàq la, wala yow nga créé fa syndicat, après am ay jafe-jafe. Yooyu yëpp dafa doon ay mbir yoo xamante ni il fallait que gars yi gën cee xóotal kii, gën cee taxawu liggéeykat yi.
Voilà, justement, Hadj Mansour, le 1er mai en tout cas, lu ci ëpp cahier de doléance dafay dem, mais am na ci yoo xamante ni saafara du saafara. Ndax kon bu fekkee bu tey bii nii, est-ce que.